Émission leeral nay lépp di leer.
Lu waay wax lu ne na ko xam ndax lépp fii lay xewe, nay leer rek.
Asalaamaaleykum mbokk yi ndamoo di safoo seen site bi nga xamante ni mooy Feeling Baol, waa ci seen émission bii nii mooy Nay Leer. Tey nag jëmm ji ngeen jàkkaar lool muy Serigne Malick Basmala. Tey ñu fas yéene partagé ak yéen seen émission bi mu nga xamante ni mooy Nay Leer. Bu ko defee ñu nuyu ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen siyaara bu baax waa émission bi, di siyaara bu baax émission bi nga xam ne mooy léppay leer ci site bi nga xam ne tey ñoo leen koy indil fii ci Dakaaru. Ñu leeral fi xam-xam yoo xam ne yu mat a bàyyi xel lay doon fi jamono toll, incha allah dañuy ñëpp teewal, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo, ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala. Tey ñu dalal ko suñu émission bii nii nga xamante ni mooy Nay Leer. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllum xam-xam. Waa sëñ As Malick mi ngeen gis mu ngi dëkk fii ci Parcelles Assainies unité 7. Boo ñëwee ba foofu noonu ci lobu gazu Maam Jaara bi, boo ñëwee ba foofu rek, incha allah boo ko woowee ci numéro bi nga xamante ni mooy 77 598 40 62 rek, incha allah di nga mën a jokkoo ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala. Sëñ Malick, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la dalal jàmm. Waa bëggoon a waxtaan ci li nga xamante ni li ñu bëggee ibbee suñu waxtaan mooy xew-xew réew mi ak fi réew mi toll. Sëñ Malick, loolu bu ñu la ci laajoon ci xew-xew réew mi ak fi réew mi toll, lan nga ñuy tontu?
Waaw, baxda asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, loolu de dana am solo lool, ndax damay naan réew mi moom ñaari xam-xam ko yor, mooy xam-xamu bi nga xam ne mooy xam-xamu shaayir, mooy médecin yeeg yi bare bari, ak xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin nag mooy ñun sëriñ si ñu koy woowee lasraar. Sëriñ si ragal yàlla nag laa wax, ndax yàlla mooy aaxiru, mooy shaayir, mooy baatinu. Kon bu ko defee kon ñun dañuy am ay gis-gis yoo xam dañ koy gis ci réew mi, ñu mën koo wax, ñu ko mën a fànk, ñaan yàlla fànk ko, waa am na ci doxante seer lay doon. Sama gis gu njëkk ci gis gi mi ngi dem ci Ousmane Sonko, ndax bidiwu presse daawam dafa fànk. Bu nee fànk mooy dafa nekk ci yoon di dem, waaye nag gàllankoor yi ko wër ci wàllu gàllankoor bu sàggunut dana ko gàllankoor ba yàqalu ko jël gi mu war a jël réew mi. Loolu nag waxuñu ko ngir ay buxaaba lan, waxuñu ko ngir ay njabarkal lan, dañ ko wax ngir sëriñ gën doon si diggante suñu borom mi baatin bi ñëwan. Pexe yi nag dafa tikkawoo ci ñaar, dafa tikkawoo ci ñaar, dafa tikkawoo ci pexe baatin, mooy dafa am ay kilifa yoo xam ne dañ koy pexeel ci wàllu baatin, te kilifa yooyu dal leen koo sant ñi def ko, ak kilifa yoo xam ne dañ leen a pexeel ay nit yoo xam niti saayir leen yoo xam ne dañ koy pexeel. Te loolu tamit bu dee li jëm ci wàllu baatin bi, maanaam lum gën a mën a ñaan, donte mi ngi ñaanlu, lum gën a mën a ñaanlu na ko def, ndax dem na ba turam sax génne na réew Sénégal, jéggi ay réew ndox pour ñu mën koo baaxaagal. Waaye nag loolu moo tax ma ne ku ko man rek, bu dee faral nga ko, soo ko mënee ñaanal kaaraange nga ñaanal ko kaaraange, soo ko mënee génneel sarax nga génneel ko sarax ngir li nga bëgg ci moom. Ndax président bidiw la bii fenk boo xam ne suñ boroom ni muy pale wàlliwu noonu lay pale président. Waaye nag ci biir pal gi ay gàllankoor da ca mën a bàyyi ko, donte suñ boroom do kenn mënu koo yàq, waaye gàllankoor ay pexe du maam da ca mën a am yu bare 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 bari. Moo tax pexe yi bari da ko wër. Gis naa pexe yoo xam ne def na ko ci ñeenti tànk, lu mel ne mala ñu suul ko, lu ma gis la, turam na ca, turam na ca, te loolu mën naa ni jafe-jafe yi bare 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 bari lu bare bari. Gis naa tamit pexe yoo xam ne def nañ ko ci jàkka ci kanam ngir mu bañ mu jiitu ak yu bare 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 bari. Te ci biir entourage am tamit dana am koo xam ne bu saabu dana pexeel bi, pexe bi dëgg-dëgg ci moom lañ koy jaare, ci entourage am ñu ko wër kenn koo xam ne pexe bi ci moom lañ koy jaarale. Ndax foofu la réew mu toll dëgg dëgg dëgg, ndax réew mi jamono ji da nga naan Macky na Sonko képp nga mën a wax. Kon loolu mooy li nga xam ne Gis nañ ko ci réew mi pour baaxee ko suñ wëllëre yi nga xam ne ñu ngi diaspora bi, léeg-léeg ñu jokkoo ak ñun, dañu ci laat xalaat lu bari ci wàllu bawaateen bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu ci mit ci réew mi la bokk. Bare tamit réew mi fi mu toll nii may wax ak yow, sayaateen yi ak jinne dañ fee bari lool. Moo tax deewu ndaw ñi dana bari, gone yi bari, xale yi jigéen yi faat dana bari, xale yi góor yi faat neew dana bari. Te dee gi dee gaaw lay doon, feebaru ñaari fan lay doon, feebar benn fan lay doon, feebaru ñetti fan lay doon. Kon nan xam ne réew mi kon sayaateene yi ak jinne yi ñi ngi fi. Moo tax képp ku ko man ngaa war a génne benn dogu mburu, mburu mi nga xaaj ko benn xaaj nga saraxe ko. Su dee jigéen mën naa wut ñeenti doomi guro wala ñetti doomi guro yu xonk mu génn ko mu def ko sarax. Ndax sayaateene ñi ngi fees dell ci réew mi te feebar yi baree baree bari ak rey bari gannaaw Yàlla seen sabab ci la bokk. Ndax Yàlla mooy dogal, waa sabab bi war a jaar dogal war a am, sabab boobu nite koy defal doomu aadama. Kon loolu lañu gisoon ci réew mi, ku ko man nga mën a ñaalu ci seytaane wala nga ñaalu ci jinne wala képp koo xam ne feebar nga, maa ngi ñaan moo xam AVC la wala lu mën a doon, nanga ci boole sëriñ bu ragal Yàlla moon ñaan ca nga boole ko ak médecin. Loolu laabire la, moo tax ba bare bare bare, sinon morgue hôpital dana bëri ay néew lool. Loolu moom loolu gis la bu baax a baax a baax a baax. Lu am solo la mooy nit ñi nañ ñaalu ci seytaan, ñaalu ci jinne, feebar bu leen mën a dal nañ ko ci jiital boole ko ak médecin. Loolu lay dégal ñu bare bare, loolu mooy xew-xew réew mi seen bu baax bi.
Waaw, mbokki internet yi, di leen fàttaliwaat yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni mooy Nay Leer. Nay Leer dalal tey ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala, waa di borom Kéemtaan. Yaakaar naa ne jot ngeen déglu li nga xamante ni jot na fi wax, mu nekk lu jar a bàyyi xel. Te yaakaar naa ne bu ci nekk wax na li nga xamante ni mooy sarax yi ñu war a génne, te yaakaar naa loolu am na ci solo. Waa sëñ Malick, bu ñu jugee ci loolu dañuy dem ci lu nga xamante ni mooy jeunesse bi. Waxatuma sax population sénégalaise, mais surtout jeunesse bi daf leen a yitteel lool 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 lool. Te su ma nee jeunesse bi, ci pàcc bi may dem mooy ci ñi nga xamante ni mooy góor ñi, parce que yaakaar naa ku wax wàllum kàttan sa xel ci góor ñi lay dem jamono ji ñu toll, te mu nekk loo xamante ni sonal na loolu askan wi, surtout ñi nga xamante ni mooy góor ñi, mooy wàllum néew kàttan. Wàllu woowu noonu ñu doon laaj ban xam-xam nga ci am ak lan nga ñu siy wax.
Waaw, loolu nag dafa am lu ko waral, ay point lu ko waral. Lu waral lu tàmbalee ci 18 ans sax lay wax ba jëm suuf, tàmbalee ci 40 ans ba 35 ans jëm suuf, ñu bari am nañ faiblesse sexuelle. Li ko waral nag danaa ci ne ay point bu ci jiitu mooy dafa am jinne joo xam ne réewul ahmar lañ koy wax. Jinne jooju léegi-léegi su duggee gone, su duggee ndaw, moo xam am rawat na ñaamagul soxna wala ñu toll ci am soxna, da leen di dugal ngelaw loo xam ne dañuy foowe seen awra. Mooy dañuy masturbation lañ koy su ma juumul, mooy di foowe sa awra ak noo ko mën a defee. Jinne jooju nag bu la duggee ba nga def ko, doo ne sii ba def ko ci ngelaw li, waaye nag soo paree da nga koy réccu. Benn te loolu day waral néew kàttan, te loolu day waral tële. Loolu am na at yi baree bari yoo koy def, sa doole boo dee seeg jigéen day wàññiku, day dem ba sa sidit gi lay damm, day dem ba sa ndox mu góor mi waroon a jur wala jaañe waroon a dëgër, ndox ma day manqué, ma ndox mi di woyof, day waral sa awra day dugg ji bari, donte ñu ngi koy faj lu baree bare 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 bari. Kon benn loolu da koy def. Moo tax góor ñi bari dañuy fayoo seen awra, am na day ne ba am soxna sa di ko def, rawat na diaspora bi, rawat na gone yi Sénégal yi bare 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 bare. Kon loolu benn lu koy waral ci la bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel ba mooy lekk yi ni lekk da koy waral. Lekk yi ni lekk, ndax mag ñi dafa am lu ñu daa jëfandikoo we. Mag ñi dugub lañ daa dundee, te dugub dafa am ferñeent yoon képp koy jëfandikoo doo tële. Moo xam mokk la wala cere la wala lu mën a doon. Waa lekk yi gën a saf fu mu toll moo la gën a ëpp tële yu bare bare bari. Ñetteel ba mooy ñaaloo gu bari gi nga xam ne jeunesse bi ñu ngi koy def, di ko faral def lu bare bari te amagun soxna. Te ñaal dafa am tooke bon da cee nekk lu bare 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 bari. Loolu da caa am bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaye lu ci ëpp lu ko war jeunesse bi nag mooy jeunesse yi bari dañuy foofu seen awra. Li ko waral mooy da ngay toll ci am soxna, takkoo soxna, yaa ngi seenaan film yi bon, wala nga nekk di ngoro jigéen te takkoo ko yu bare bari. Su ko defee nag yooyu yëpp nag dañ koy saafara ci 3 fan, une semaine.
3 fan.
3 fan garab gu ñu lay jox 3 jours, une semaine, minimum 14 jours, mais dafa jéggi doyee 14 jours.
Te dañ koy 14 jours nga wér.
Minimum 14 jours.
Mooy suñ la joxee garab gi, rab bi la ko doon def dalay baax. Rab bi moo daa nekk sa xel, moo daan nit da koy bëgg a bàyyi ba noppi du ko mën a ba. Benn ñaareel mooy garab gi lay jox sa awra dugg gi mu duggoon da koy génne, te it day delluwaat sa ndoxu mën niw mu nekk fa mu nekkoon, te it da lay may puissance boo xamante ne ilaa yawmi diin ba ngay faat dootul jeex. Ndax loolu képp ku ci taxaw da ngay tële. Imaam Malik moo ko wax, mi ngi ko wax ci téere Kabaayir yi, nee na képp ki def loolu rek da ngay tële ci ngay mujj. Waaye noonu Yàlla dimbali nañu, am na ci saafara yoo xamante ne bu la ko joxee rek faw sawara du naat. Tey dañ ci liggéey liggéey boo xam ne dañ koy liggéey liggéey ba mën ngaa nekk Europe, ñu nekk Sénégal, liggéey la ci fas woo xam ne dañ la ko liggéey ci fas yi ñuy fas wëñ ko yow wëñ ko fas la ko ba noppi takkal la ko ci maam sëf, nga nekk fi nga nekk yëg sa bopp te doo jot gàllaaj.
Maanaam à distance lay nekk.
À distance lay doon, ñaan à distance dañ koy def. Ndax loolu ni nii mocc à distance téléphone, wala nga toog wala nga nekk Europe jox sa tur ndey li ma def ñu def ko ci.
Comme ni ñuy mocceeg yooyu noonu. Allahu akbar, boobu de maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, mooy dooram.
Yàgg naa gis maanaam mocc à distance ak yëpp, mais maanaam ngóora à distance.
Waaw. Waaw.
Ah, gars yi kon yéen a ko déggal.
Waaw, moom day am ndax lii lépp tur Yàlla moo koy def ak rawaan moo koy def.
Macha allah.
Ndagam da ngaa mën a toog fii woo nit Europe Amérique jox ko moom sans fil, nga bokk li nga wax lépp, rawatina nag rawaan yi nga xam ne moom ngay liggéey ci wàllu course ak tur Yàlla. À distance boobu bokk na ci mooy nit ki buñ xamee bopp turam ak turu ndeyam mën naa bëgg jigéen moo xam tubaab wala naar wala lu mën a doon, wala ku jigéen ko bëgg jëkkër wala lu mën a bëgg koo tàgg mu tàgg ko wala lu mu bëgg ci moom, buñ xamee seen ñaari tur yi liggéey ci leen ci liggéey en distance. Ndax nit turam ci la lépp nekk. Waaw, bañ na ko ba sa carte d'identité, sa tur carte d'identité sa tur moo cay nekk, kon lépp lu mën a doon ci tur lañ koy xamee. Sa tur bu ñu ko xamee dana ko mën a dagarte, dana ko mën a tas, xam ci lu bare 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 bari man cee jàpp sax moom ku bëgg kayit, ku bëgg a tukki, koo xam ne nga am jafe-jafe sa borom kër, say gor di la xeex wala lu mën a doon, wala jigéen ju ko am lu mën a doon, sa tur ne bu ñu ko xamee xam sarax yi ni war a génne képp, bu ñu ko xamee dañ xam sarax yi mën a génne, mën a xam yi war a fas aajo jaar ko ci kurus mu nekk en distance boo xam ne da ciy am. Comme ni nga xam ne dana la jox saafara jox la lépp yaa ko loo sob. Waaw, ba dee bëggoo loolu day liggéey à distance te da ngay am résultat bi ñu ngi koy compter ci 3 semaines.
Ok, léegi boo nekkee tamit, bu nekkee yaa ngi bitim réew, bëgg tamit nga choisir ñu defaral la li nga xamante ni mooy saafara, mën nga la defaral saafara, jox ko GP pour ñu yóbbu ko.
Waaw, bu dee foo nekk ci bitim réew, Amérique fu mu mën a doon, dañ ko jox CP, moom lañ koy jox mu yóbbu ko, dafa la ko ci ni ñu ko war a defee lépp, boo ko jëfandikoo da nga am résultat. Ndax ñaan daf bàyyi ko ñaan, boo gisee résultat xaw a manqué yu bari bari ci sëriñ si, ñaan dafa composé ci ñeent ñoom ba ñett. Nit ki boo paree da nga koy consulter ba noppi xam lan mooy mbiram, te yaa ngi xam ne turam ak turu ndeyam, ba noppi génneel ko sarax, daf ko jotaay ci wàllu kurus. Loolu boo ko defee ku mën a doon aaju day faju, te ñun noonu leen di ñaane. Moo dem ko jox CP jox ko ko mu dem, wala moo doon ku ne bitim réew bu ko neexee mën nañ koo liggéeyal fii lu ñu koy liggéeyal turam ak turu ndeyam aajoom faju. Waaye dëgg-dëgg daal aajo moom day faju moom ak lu mën a doon ci wàllu ñaan.
Moom c'est assuré quoi.
Waaw, c'est assuré une semaine, 2 semaines, 3 semaines mooy délai bi.
Mooy délai bi. Bu guddee ba gudd 14 jours.
14 jours bu dee 14 jours moo ñëw ci wàllu kii feew sa awra, kooku ki la jëm ak wàllu ki nga dafa ñàkk kàttan ak yu mën fas yu mel noonu, kooku 14 jours laa ci liggéey résultat am.
Maanaam kii fowee awraam.
Waa kii fa awraam wax ko, wala ku néew kàttan, wala koo xamante ne ku dul koo xamante ne tële da koo dab, koo xamante ne tële da koo judduwaale, kooku mënu ma ci dara. Waaw, bu la tële dabee moo xam ne mënoo sa soxna dara, dalaa tekk xala lu mu mën a doon dañ koy saafara 14 jours nga wér.
Macha allah. Yaakaar naa ne leer na nañ mbokku internet yi.
14 jours nga wér.
Wax na ba wax li nga xamante ni mooy wàllum jinne bi nga xamante ni mooy faral di jàpp yi nga xamante ni mooy jeunes yi, di réewal axma. Mooy waa réewal axma mooy jinne jooju nga xamante ni souvent moo lay xiir ngay def yu bon yooyu noonu, bay fowee say awraak yooyu noonu.
Réewul ahmar.
Waa sëñ bi, comme wàllum jinne lañ doon waxtaanee léegi. Waa léegi nag dañu bëggoon a maanaam ñu jublu ci wàllum ñaan. Te yaakaar naa ne ku wax wàllum jinne ak yooyu noonu rek day wax ci li nga xamante ni mooy wàllum ñaan. Te yaakaar naa ne am na ci wàllu woowu noonu am na ay bagages yu baree bari bari yoo ci yor, surtout ay secret. Tey jii nii wàllum ñaan bu ñu la ci laajoon loo ñu siy wax?
Waaw, wàllu ñaan ak ci wàllu jinne ak ci wàllu rawaxaan, ñaan ak jinne ak rawaan mënuñoo ñàkkaan. Ci biir jinne yi nag dafa am jinne yéefar, mooy jinne ji gëmul Yàlla. Ci ëpp féticheurs yi moom lay faral di yor ak katay ind yu bare bari.
Bu dee ñun ñii di ñaan tur Yàlla ak ci Alxuraan nag, jinne julli la ñuy àndal. Jinne julli la ñuy àndal. Léegi nag Sénégal jinne boy na seen bopp ba gëmatuñ sax jinne 100%. Waa xamuñu jinne ñi ngi ci marché bi, jinne ñi ngi ci kër yi, jinne ñi ngi Dakar fees dell. Am na aar boo xamante ne boo demee géej gii nekk côté Yoff gi wala Jàmmalaay wala Cambérène, am na xamante ne soo ko liggéeyee faaw jinne fekk la fa, ndax jinne li ci ëpp foofu la ñuy dëkk. Xam naa thème bi sax dana gën a yaatal foofu lu baree bare ba thème foofu dana gën a yaatu. Waaye wàllu ñaan fi mu toll nii, ñaan tey la ko nit ñi gën a soxla. Ilaa yawmi diin ñaan du fi jóg. Wàllu ñaan ilaa yawmi diin du fi jóg, ndax nit ñi tey la gën a jafe-jafe. Waaye nag nit ñi nag dafa mel ne dañoo dem ba dañoo bari sëriñ si bari dañoo yàgg ndax loolu mooy jafe-jafe bi, surtout waa diaspora bi. Waaye nag teewul nag sëriñ dëgg mi nga am ba tey, Yàlla dimbali nañu ci loolu. Ndax ñun lépp lu lee ñaanal gannaaw bi ko liggéey tur Yàlla, dañuy lëkkaloo ak rawxaan, lëkkaloo ak jinne. Ndax suñ maam suñ caal ko dafa boole ko ay jinne yoo xam ne ay moo doon seen sëriñ muy Sëñ Amar Diop, ñëpp dégg nañ ko. Kon loolu kon dafa nekk loo xamante ne kon mooy wàllu ñaan. Bu dee wàllu jinne nag, ci wàllu jinne li ma ci mën a wax, ndax yëg nga ne sëy yi bare bare yu tas jinne ko tas ak rab. Waaw, jinne nag mooy rab moom, Alxuraan mooy naan jinne, wala mooy naan rab. Sëy yi bare bare rab a ko tas.
Ci naka?
Ci naka? Waaw, ndax day jàpp ku jigéen ki di tàngal xol bi, di ko def jikko yoo xamante ne après du ko tey. Wala dana jigéen dana nekk cib sëy, jinne di koy xeetal muy mooy Yàlla beneen góor te du ko tey. Ca këram bëgg ko lool.
Te moom tamit day bëgg jëkkër ji, def jëfi nii du ko tey.
Day bëgg Ndax jinne jee dugg ci moom. Waaye nii onsi ba mi ne seer min sureta la Alxuraan mi ne ma seet seet suñ ko wax. Xamaasat da koy def, seytaane da koy def ba tey, da koy def góor ba tey. Loolu da koy def ku góor koo xamante ne day nekk soxnaam ba nekk du ci man dara na la ma fi mu toog. Jinne da koy jinne day liggéey nit, da koy ñabar ci boppam. Nit ni muy ñabar doomu aadama, noonu lay jinne di ñabar doomu aadama. Jinne day ñabar doomu aadama ba du mën a am jabar. Jinne ji da koy def jëkkëram bu dee ko góor di sëy ak moom dafa moom lépp. Bu dee jigéen ju rafet, jinne ji day nekk ak moom ba du mën a am jëkkër, fu mu sëy tas, kooku ngorom yàqu.
Waaw, xeet yooyu noonu, xeet yooyu moom, loolu lan mooy saafara si?
Ndax dañ koy saafara, loolu dañ koy saafara ci 21 jours nga wér. Su ma nee 21 jours mooy un jour mooy résultat, ndax nit ñi degré feebar yi yombut, bëriwul, degré yemuñu daal, degré feebar dañoo yemul. Moo tax 21 jours mooy àpp bi. Feebar boo mën a yor 22 jours ci laa koy, waaye mën naa wér un jour su ma xamee degré feebar bi yow. Waaw, 22 jours mooy àpp bi nga wér, ndax jinne yi bëri bëri moo koy def. Nit dana ne Europe liggéey sax du ko mën a am, ay kayitam di génn, lu mu samp entreprise ba mu taxawal mu yàqu, fekk jinne ko yàqal. Mooy rab. Ñu bare bari mi lay wax nii moo leen yàqal. Ndax léegi-léegi ñun ci seen xam-xam danañ bëgg duma nit jaaru ko ci jinne, jinne lay duma yow. Waaye loolu nag ku ci bëgg mucc moom, boo jokkoo ak ñun ñu fajal la ko jooni jooni.
Macha Allah.
Ak foo mën a nekk Sénégal wala bitim réew, foo mën a nekk doon koy faj. Jinne dañ ci waxtaan wu yaatu nag, ne leen wax fan lay dëkk, ku ne ki ne ci moom, ki mu nekk ci moom, yan mandarga la lay def. Jinne yi nan leen feesat Dakar ak fan yan dëkk leen bàyyi ko. Am na jinne yoo dañoo bàyyi ko ba Inde ñëw fi. Boo demee ci mën a bis Macky Abdoulaye Wade li mu defoon immeuble bi xam ne ni koy waxeete tam nekk Wakaam.
Waaw.
Jinne yi bëri léegi foofu, Jinne yi bëri foofu la am kër.
Renaissance bi.
Mais dérange bi jinne yi bëri moo leen fi indi.
Mais lu tax ñu choisir foofu?
Waaw, ndax monument de la Renaissance istati bi dafa am lu muy def ci jinne, day aaram. Jinne da koo bëgg. Waaw, jinne dafa bëgg li nga xam ne mooy monument de la Renaissance, jinne da ko istat, jinne da ko bëgg. Loolu moo tax lu bare bare foofu la choix di faral dekk, lu bare bare foofu mooy seen siège, lu bare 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 dañ na Dakar nag fépp ci wàllu jinne. Waaye nag loolu lépp dañ koy saafara.
Waaw, comme Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko déggee, yaakaar naa ne loolu beneen émission lay nekk si wàllum jinne.
Xam mooy rab. Waaw, nañ ñëpp xaar.
Waaw, parce que loolu yaakaar naa ne révélation yu bare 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 da ciy xew. Parce que surtout wàllum jinne dafa sonal ñi nga xamante ni mooy waa Dakar.
Waa Dakar ñoo ci bari.
Waaw, leen a sonal lool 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 lool, te yaakaar naa waxtaan boobu noonu du xaj ci émission bi. Kon ñu xaar ko ci beneen émission. Ba tax na buñ jugee ci loolu, sëñ Malick Basmala, buñ jugee ci loolu, dañoo dégg ne am nga seetu Benn seet boo xamante ni seetu kéemtaan sax mën naa ne lañ koy waxee.
Seet kéemtaan la, waaw.
Waaw, seetu kéemtaan laa ko mën a tuddee. Parce que am na seet boo xamante ni boo ko defalee nit, mën nga ko wax lépp lu nga xamante ni mooy tënk si diiru dundam. Wàllu woowu noonu lan nga ci mën a wax?
Waaw, seet googu de dañoo képp at mépp benn yoon lañ ci seen a seet at mépp.
At bi yëpp?
Benn yoon lañ seen a benn yoon nga ko sañ a def. Ci kenn nit ku ne benn yoon nga ko sañ a def, man nga ko defal ñëpp, waaye at mu ne 33 laa ci jël seet gi. Da lay wax sa dund, wax la soxna yi nga war a am, doom yi nga war a am, ñaataat ngay dund, sa mujjug dund, yan ñaan la la war a defal moo baax ci yow, yan sarax moo baax ci yow.
Laa ilaaha illallah.
Seet gi sa vie la mu naan sa vie. Bu dee ku ne Europe nag 30 000 lañ koy defee ndax dafa jël temps.
Ku nekk Europe 30 000.
Bu dee ku ne Sénégal 20 000 francs.
20 000 francs.
Comme 20 000 francs moom bul woote ndax dafa jël temps.
Mais loolu dafa jafewul sax, loolu méttiwul.
Méttiwul.
30 000 wala 20 000 francs nga xam lépp.
Nga xam sa lépp. Li weesu, li ngay dund, lu ñëwagul, ndax nit ñett yoo la am. Nit ñett yoo la am.
Lu leer.
Mënu koo weesu. Li nga dund weesu, ni ko am na lu mu weesu lu ko jaaxal lool, amu ci woon pexe. Ak li ngay dund ak li nga li waaj ñëw, seeg loolu lay tënkal sa dund. Seeg looy dund day dund. Koo ko seetal dana yuux xam ne day naan seet gii maa ngi ko door a xam.
Mais gars yi, est-ce que ñoom duñu tiit maanaam si maanaam seet gi, est-ce que da lay wax maanaam li nga war a dund si sa àdduna wala da lay wax li nga xamante ni mooy sa avenir u ëllëg?
Waaw, da lay wax li nga war a dund ci àdduna ak ni nga ko war a dundee ak sa avenir.
Mais est-ce que nekkul daa am ñoo xamante ni dañuy ragal xam maanaam li ñu war a dund seen àdduna?
Waaw, nga xam ko wut ci ndax segg ba après day wutal solution. Ne la lii ak la lay bindal ciy ñaan ngir nga mën a saafaru seen mbir, loolu dafa neex de.
Dëgg la.
Ndax sar say sarax nii ak nii lañ koy defee ngir nga mën, ngir sa mbir mën a neex, fank mën a fank say musiba ak say balaa, say naqar naqar. Seet gi moom dalay wax ba noppi jox la jox defal la solution.
Macha Allah.
Seet gi noonu lay defee ndax man seet loolu laa ci xam.
Maanaam da lay am yum lay fànkal.
Am fankal bu la defee day naan na la bindal nangam ak nangam, boole ko ak nangam ak nangam, nga jëfandikoo nangam nangam, say mbir baax, jafe-jafe yi ngay tër mu dañ.
Macha Allah.
Seet gi noonu lay demee.
Macha Allah.
Noonu la koy liggéeyee. Mu nekk lu mat a bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Seet gi ne seetu rawxaan la, da lay topp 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 ba lu gën a yaatu lu bare bare bare, loolu ci la bokk.
Macha Allah, mbokk internet yi, tey ñu ngi dalaloon ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala. Yaakaar naa ne waxtaan bi gàtt na mais am na solo lool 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 si li ñu ci jot a waxtaanee. Ba ku ko bëgg a jot rek mën nga ko woo ci numéro bi nga xamante ni mooy 77 598 40 62, 77 598 40 62. Boo ñëwee ba Parcelles Assainies unité 7 ci dépôt gazu lobu Mame Diarra bi, boo ko woowee rek incha Allah di nga mën a gisee ak ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Basmala. Sëñ Malick, ñu la doon wax lan ngay wax, lan mooy nekk sa mujjantalu moo, lan ngay tàggoo ñi nga xamante ni mooy internet yi lay seetaan?
Waa internet yëpp maa ngi leen di siyaar baax baax baax, di wax ne nañu topp ci émission bi ndax dañoo bëgg leeral xam-xam dëgg dëgg dëgg. Xam-xam kat dafa war a leer, surtout mbirum sëriñ bi, mbirum sëriñ bi, sëriñ lasraar mi ngi waaj a ñu bare bari ñu ngi ko waaj a yàq. Moo tax lu bare bari danañ ko leeral ci xam-xam, lépp ñu teg ko ci ragal Yàlla ak ci dëgg ak ci dëggal. Waaye sama kàddu gu mujj mooy maa ngi bàyyil wax xel ñi fi jamono toll. Jamono ji may waxoon sànq mooy jeunesse yi bari ak jigéen ñu bari danañ faatu, jinne rab a koy waral. Moo tax ku ci am feebar rek bàyyil xel sëriñ bu ragal Yàlla mu ñaan la ci nga doog ko nga boole ko hôpital. Loolu laa déggal ñëpp di siyaare internet yëpp, seen mbokk Serigne Malick Basmala fii ci Dakar Parcelles Unité 7 ci dépôt Touba Gaz bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ass Malick. Kon ñu leen di jox dig daje ci beneen émission bi nga xamante ni mooy Nay Leer, incha Allah.
Émission leeral nay lépp di leer.
Lu waay wax lu ne na ko xam ndax lépp fii lay xewe, nay leer rek.